Delloo ci ginnaaw TFP ba TFP waa ji Fallou Ndiaye moo ko tëggoon, n'est-ce pas? TFP bi nga ci duggee, coow li bari woon, soq soq ñëpp yaakaar ne boo jëlul P tamit di nga jël deux, nga jël troisième place. Amoo leen looy regretter ci TFP bi?
Non, lu tax ma ci regretter dara? Du ma ci regretter dara, parce que xam nga lu tax? Jàmm bi lépp lu mu war a dund ci kaw suuf, Yàlla rëdd na ko ci jawam. Comprendre nga? TFP boobu amaana am na ñu bëri ñoo xam ne ci lañ gën a xam Sokh. TFP boobu amaana tey moo xamal Sokh yoonu làmb. TFP boobu amaana tey moo tax gëm-gëm bi nekk ci bopp Sokh nekk ci boppam. TFP boobu amaana bu ma ko jëloon sax, barki maam Serap Fall, guddi yi li nekk sama bopp munoon na bañ a nekk sama bopp, ndax mun naa jàpp ni yegg naa, mun naa jàpp ni tey champion laa, comme teg nañ TFP ma daan ñëpp. Comprendre nga? Mais Yàlla daf ma ci woon yoon, ma daan mobile ram daan ma doom dangu daan ñi ma daan. Waaw, ñi ma daan man ay champion lañ.
Kenn nga ci daan muy mobile.
Ki ma daan champion la tamit. Mobile moomu ma daan champion la, te kenn mënu ko génnee ci champion yi. Ndax tey boo ko xoolee, xool gabareem, xam ni bu daanu woon 100 fois, bu góorgóorloo suba mun na bokk ci xale yi téye làmb.
Man na mbër de.
Waaw, ndax champion la. Ramdaan mi nga xam ne moo daan Sokh champion la, doomu dàngu champion la. Man jàmbar dama bëre sama carrière, dama bëre samay morom yëpp. Tey amul benn booy buy licci licci ci làmb bu ma bërewul. Bëre naag ñëpp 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 ñëpp. Gàmmu gay mi fi desoon te munu ma ko teggi, munu ma teggi, ndax ñoo bokk benn jour buñ duggandoo ci làmb.
Yaa gàmmu gay.
Waaw, muy def ay preuve am, may def samay preuve. Mu jaar yoonu boppam, ma jaar sama yoonu bopp. Mu am fu mu jaar, ma am fu ma jaar, bañ dox dajawaat ci ruq. Loolu moo ñu boole, loolu la ñuy régler mu jeex, ñu continuer suñu sommet.
Yaa ngi fàttaliku sa premier combat?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku bu Terrain église, maag Moustique.
Koo dajaloon? Terrain église sama koñ.
Waaw, maag Moustique.
Loolu de fekk naa ko.
Fàttaliku bu baax, waaw.
Moustique daan la.
Moustique daan ma, waaw, ma dem nekk sama ruq rek.
Ñëw jël masàllaa, xaw ma masàllaa.
Jël masàllaa, Yàlla dogal ma daan ko. Yàlla dogal tamit xam nga mooy continuer di carrière bi ba tey.
Ci dynamique du macha Allah nag foofu nag. Après bi nga jógee nag, ñoom Rambo ñëw. Youssou Ndour.
Victoire kay, huit victoire laa tegale. Bu ma jógee ci défaite boobu, sama premier combat ñëw tegale huit victoire. Daan Boo yi gën a wex ci làmb ñëpp, kuñ ne kii dañ ko fi bàyyi rek ma jëli ko.
topp la. Buur Sine bu ko fi ñëpp bàyyi yaa ko.
Barki maam Serap Fall, ñu ñëw Youssou Ndour bu lébu gi génn ci TFP, ñëpp bàyyi ko fi, ma dem jëli ko, daan Youssou Ndour bu lébu gi. Rambo ñëw daan Libidoor bu Ngunjaan, ay moromam yëpp bàyyi ko fi, ma dem jëli ko daan ko. Ndigal ñëw jàpp génération duma ñëpp ñëpp, ñii mu duma leen dugal top 5, ñii mu dóor mu ñu wàcc, ma iri ko daan ko. Gaay ni Sokh fan la jëm? Yaaram, man dama bëreeg samay morom.
Nga ñëw Laay Pythagore freiné la.
Ma ñëw ci Laay Pythagore.
Mu freiné la, daan sa mag, daan la.
Waa garaawul, làmb la, parce que damaa daan samay morom, freiné leen, ñu nekkoon série de victoire yu baax, ma jàpp leen, freiné leen.
Est-ce que sa combat ak Laay Pythagore jëloo ko ngir bëggoon a faj mer tax nga bëree combat bi dafa gaaw sax benn cong?
Non, waaw, loolu mun na cee nekk, parce que man sama carrière ak li nekk sama biir xol, ku mës a daan Jet Li rek dama lay bëgg a daan. Barke Serigne Saliou Mbacke, lu ma gëm la, lu nekk ci man la képp, même mbapat ku ko mës a daan mbapat daan naa la.
Kon jëm cëri xanaa na waaj.
Non, ay jam cee rek yooyu noonu yëpp dépassé nañ foofu. Xam nga lu tax dépassé nañ foofu? Parce que suñu làmb tollootul foofu. Tey Jet Li dafa am yoonu boppam, ma am suma yoonu bopp. Tey am na sama plan de carrière ñu ma war a bëreel. Jet Li plan de carrière am na ñu mu war a bëreel. Parce que léegi Waaw, léegi nekkatuñu xale.
ay adversaire quand même.
Loolu ba may nekk xale la ma doon dal, maanaam may poursuivre di topp ay ranking ak affaire yooyu. Léegi làmb du ma ci xale bu ndaw, magum jëmm laa si. Te dafa am lu ma ci bëgg, am fu ma teg sama bët war fa yegg. Comprendre nga? Loolu noonu laay xuus dem jëli ju ko. Waaw, mais yaaram, dama la bëgg a xamal ni la ni man Sokh, booy yi nga xam ñooy lëmbe làmb ji, munoo cee génnee kenn ku Sokh bërelu. Pape Mbaye sama génération moo ci dàq bëre, maa ngi koy nuyuwaale au passage.
Champion bi la.
Borom Paris. Comprendre nga? Suñu génération ba mu daj, barki maam Serap Fall, muy man di samay morom, Pape Mbaye ci dàq bëre. 90 minutes lañ bëre maag moom, muy def may def muy dindi. Ba Yàlla dogal ma am. Non.
Ibo arène si Mor Ndiaye, 26 mars 2016 2017.
26 mars lañ bëre. Bëre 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 bu metti.
Nee na jow foo ne.
Comprendre nga?
Si Mor Ndiaye ko tëggoon.
Ak yeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comprendre nga? Dañoo bëre man ak moom, déggoo li ma la wax, ba arbitre yee ñu tàkkale. Mu am cinq avertissement, arbitre jox ma victoire.
Kon tey am na yoo xam ne tey duñ ci nekk sax di ñëw ak a ñëwaat, parce que sénégalais dafa gaaw a fàtte. Moo tax tey sax ñu leen di fàttaliwaat, ndax làmb moom boo ci ñàkkee benn, ñàkkaat benn, nit ñi dañuy fàtte la nga defoon démb, dañuy fàtte sa mën-mën. Mais nag yooyu noonu yëpp ñaax la rek, parce que tey fii amul kuñ dul kuñ dum kuñ demul. Balla Gaye ngi nii tey, dem nañ ba nit ñi boo tuddee Balla Gaye sax ñu ne la kooku yàqu na, dootul daan kenn. Barke Serigne Saliou Mbacké. Eumeu Sène a ngi nii, suñu kilifa, suñu lépp, tolloon na fi ay jamono yoo xam ne bu génnee sax nit ñi dañ koy xool di ci pot wala ñuy teg ci dara. Mooy loolu, ñefe na ba nekk roi des arènes. Gi nga affaire yi gëm-gëm la, te segam ñooñu ñoo ko gëm ba nekk roi des arènes. Waxuma la ak man xale bi nga xam ne 91 laa judd. Tey sama yaram bi lu ma ko teg mu tegu ko. Tollooguma fu may néewee doole, tollooguma fu may toogee di nagam wala dara. Li wér te wóor mooy li ma waxoon, lu ma gëm la. Fii ak 2 at xale yi téye làmb, dama ci nekk P wala deux. Loolu laa gëm te moo nekk sama bopp, te maay sama ruqu jàpp sama ñàmbur. Bis buñ jàppee dat ma bëreeg Gamou Gueye, su jeexee damay bëreeg champion yi des.
Man fi may ñëw rek mooy sa relation ak Jet Li. Gis nañ li tax bi mu ritax, lan la sa relation?
Gis nañ.
Ritax bi mu ritax.
Non, Jet Li, parce que xam nga tey Jet Li man ak moom sax du ay relation, ndax relation tey ñaar ñoo xam ne tey ay xarit lañ wala ay affaire ñooy sekk relation. Jet Li sama kilifa la, comprendre nga, kilifa la ci man. Kooku du cadre de làmb wala dara, hors làmb la, ndax tey dañ ni taaw.
Tamit sa diggante ak moom ñu bari dañ ciy roy quoi.
Waaw, taaw mooy baay, moo tax quoi.
Ci ginnaaw Jet Li. Am na ñoo xam ne lañ toppee seen ginnaaw.
Waaw, loolu la, parce que moom tamit xam nga tey bu ma demee ba dugg si làmb sax, Yàlla ak Jet Li la. Parce que tey amaana moom li mu nekkoon ba mu tax ma topp ko, bu ko kon ne woon du ma xam lu làmb saf. Parce que Jet Li da doon karaté di judo. Jet Li bi foofu la jugee, jugewul ci ay làmb ak yooyu. Mu bàyyi ko, waaw, mu bàyyi ko dem di fubali, ma dem di fubali. Mu bàyyi fubal dem di bëre, ma dem di bëre. Comprendre nga? Kon kooku suma kilifa la, suma idole la, suma lépp la. Tey lépp lu Sokh mel ci làmb rek moom la, ndax moo ma daan jiital naan ma fii ngay jaar, nii ngay def, nii ngay def, ba tey Yàlla dogal nag ñu may tudd. Te loolu la doon ñaan Yàlla, te ñaan na Yàlla tey ma dem ba nekk roi des arènes ci làmb.
Sa beneen kilifa di sa xarit On Lofou, dégg nga ko, nee na écurie bi léegi.
On kay moom da leen attaqué.
Moom nee na écurie bi nga sa combat Gamou Gueye nga fa gëj. Jordan ba mu bëreeg Reug Reug la fa gëj. Naaro Sogas moom double moteur la fa gëj. Respecté leen entraînement. Pour lan respecté leen entraînement? Malick ñi nga.
Ñoom dañ koy nangu.
Waaw, non, amul problème.
Organisation sa On Lofou mooy wax de.
Waaw, on day wax de.
Non, amul problème, amul problème. Onde moom wax dëgg fa Yàlla moom ah.
Sa kilifa la nag.
Waaw, moo tax nag ay waxu kilifa nag kenn du toog ci ay télé di ko démentir ak yooyu. Li mu wax lépp dëgg la, ñoo ko def, ñoo ngi koy jéggalu bu baax.
Mais pour lan nga nekk ay mbër du ngeen entraîné nag?
Xam nga tey Sokh mu ngi entraîné wala entraîné wul, du commune, du débat sax, débat bu yàqu la. Ndax tey Sokh bu amee combat war a bëre, Pikine gépp di ko wàcc, Sénégal gépp nekk ci ginnaawam pare pour jiital ko, Sokh tëdd këram di nelaw, entraîné wul, loolu wax ju yàqu la. Mais tey Onde suma frère la, moom lim jàpp ci boppam ak li nekk ci biir xolam loolu la wax ak foofu la waxee. Mais man aw ma temps wu toog di tontu kenn, wax dëgg fa neex Yàlla. Noonu mu ko waxee, ni mu ko gisee rafet na, rafetlu naa kàddu yi, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Yeah.
Ñu ñëw ci côté 100% yi, day selon yow sa gis-gis, day defar làmb wala day yàq làmb 100%?
100% yi, non, day defar làmb, day defar làmb benn instant tamit day yàq. Xam nga lu tax ma wax la lool? Parce que tey 100% yi ngay gis yëpp, la plupart ñii dañuy nekk ay xarit yu yàgg. 100% yi ngay gis yëpp parcelle tey am na mbër yoo xam ne tey du ñu laalee ci seen biir. 100% yi bu kii xewlee ñii dañuy dem, ñii duñ dem, parce que du ñu laale ci seen biir wala nangam ak nangam. Te pour man loolu taxul woon 100% bi. 100% yooyu noonu am na Pikine, am na Géejawaay, am na feneen ak feneen. Buñ nee 100% amatul kii du laale kii wala kee du laale kii. Même kii bu xewlee te 100% la ñu woote, même bu fekkonte ni daawoo wax ak kii sax mu xewle te mu leer la ni yow 100% la ñu woote, war nga mun a dem ndax 100% bi. Comprendre nga? Waroo toog sa kër ni kii bu xewlee laay dem, kii daaw ma wax ak moom du ma dem ci yëfam. 100% buñ ko xasee ba wax rek day boole, mais warul tàkkale. Tey bépp ñagas-ñagas bu amoon sa diggante ak nit su xewlee da nga war a dem ngir 100% ba. Man loolu laa ko gisee, te tamit lu rafet la, te gars yi dañ ko war a gën a rafetal, parce que tamit mbër yi duñu ay ennemis, ñun ñëpp benn lañ. Man mbër yëpp ku ma ci dajal cër laa lay jox ba keroog ñuy tàggoo. Bu ñu làmb boole yi tamit du tere cër laa lay jox ba keroog Yàlla li muy dogal sama diggante ak yow, ñu xooli leneen, parce que tey war nañoo mën a jëflante ñun suñu biir, war nañoo mën a dimbalante. Pourquoi pas tey ma demoon États-Unis, daje fa ku mel ni Ramdan, mu gën ma xam États-Unis, gën ma ko maîtriser, mën a def ci man weccit, mën maa jàppale, mën maa dimbali, mën maa teg ci code. Tey bu fekkonte ni loolu balaa Ramdan di ko daj ci man, day fekk démb rafetoon na. Mais tey bu ma ko waxee kàddu bu ñaaw, dund ak moom lu ñaaw, tey bu ma daje woon ak États-Unis, mu daje ak man fu ma war a dimbale, même bu ma dimbalee, man war naa mun a xoolaat sama bopp, xam ne man mii tey démb defoon naa loo xam ne tey gàcce la ci man quoi. Moo tax loolu lu mat a sóoraale la, parce que ñun ñu ngi ci làmb ji nii rek di jëflante, di dóorante ay coups, di bëre, ku nekk di wut ndam ci kaw sa morom, mais xamuñu ñun fan la ñu war a dimbalantee suba. Ñu biir suba ñu dimbalante, parce que tey suñu père booy bambara ngi nii, Yàlla na ko Yàlla yëkkati fëgg boppam. Comprendre nga, tey gars yi ñu ngi def ay jéego di dem di yëkkati seen alal di ko fi dugal, ñoo xam ne tey ay doomam lañ, ay sëtaatam, xam nga, ñuy dem di ko jàppale. Te tey jàmm bu nekk war nga sóor sa tële suba, parce que Yàlla moom rek moo xam. Tey ñu ngi ak suñu wérgu yaram nii toog di wax, mais lu la wóor ni suba ndax dinañ di ñu fekkaat suba ak suñu wérgu yaram ñu toog. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ñu ump. Mais tey mun naa dal jaam bu nekk. Moo tax gars yi dañoo war di rafetal seen lépp te xam ne àdduna amul solo. Xiironte beeg ŋaayo beeg waxante bu lu ñaaw bi amul njëriñ. Te xam nga loo xamal nit ki ci lu bon nga sàng ko sutura, ndax Yàlla suñu borom mi ñu sàq ñun ñëpp, tey ku ci nekk yaa ngi def loo xam ne ci sa ruq bu ko neexoon mu weer la. Waaw, te Yàlla dafa bëgg ku fonk doomu aadama, dafa bëgg kuy suturaal nit. Waaw, mais Sénégal yàqante bi daf fi bëri. Xam nga nit day juum wax benn erreur sax, ñu jël wax ji di ko zoom fu ne ñu yóbbu ko fa. Te yaakaar naa war nañoo mën a sóor ni nit ku nekk day juum, nit mënul dëkk ci def lu baax. Yeah.
Youssou Ndour, doomu mbër bi, doomu Père Balla bi, seetaat naa ko yàggul dara, mu wax ci yow ne champion nga boo xam ne doo ko doxee. Yan relation nga am ba tax mu wax loolu?
Non, Youssou Ndour, waaw, maa ngi koy bëggee nag bu baax a baax. Maa ngi koy bëggee di ko jaajëfal, di ko wax ni ko xam nga moom champion la. Parce que champion rek mooy gis sax sa moroomu champion def benn affaire bu xeebu nga apprécier. Parce que déglu naa ay kàddoom, xam nga, toog wax ci Sokh, te wax ci sa moroomu champion yombul. Wax ci ki nga xam ne yéen a bokk génération, muy mbër ngay mbër. Tey suba làmb war na leen mun a boole sax, nga toog di souligner ay xam nga ay gestam yoo xam ne apprécier nga ko, yombul. Comprendre nga, te li mu wax tamit wax na dëgg. Booy léegi dafa bëri ñoo xam ne buñ daanee benn combat ñaar dootuñu nangoo bëreeti seen biir, di commencé yóotu ay Tafa Gueye numéro 2 wala nga dem yóotu ji benn benn kii. Non, dëgg la, parce que tey dañuy war a bëreeg seeni moroom. Man ci sama carrière doo ci génnee kenn koo xam ne tey da nga naan Sokh mi kii mun na ko jur wala kii magee na Sokh temps. Ñi ma bëreel ci làmb yëpp dëgg la, ñoo ma jiitu ci làmb, mais ñoo bokk génération. Nit ki mun na la jiitu ci benn affaire te du la mag. Comprendre nga, man sama génération ñi ma ci bëreel ñëpp samay moroom lañ. Ay Nandi Fall, ay Ramdaan, ay Ndigal, ay doomu dàngu, ay bari na. Tey bu ñuy lim fii la ñuy fanaan, doo ci génnee benn mag boo xam da nga naan kii Sokh dañ ko ko jox mu noggatu ko. Youssou Ndour maa ngi koy jaajëfal di ko wax ni ko champion la, parce que champion rek mooy nangul. Champion du kuy takk ngemb. Xam nga kan mooy champion? Kii gis lu rafet di ko apprécier, kii gis doomu aadama nekk ci li mu war a nekk nga koy nangul, am xolu nangul nit, kooku mooy champion. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, mais taxul tamit, xam nga, taxul tamit ñu waxee ci beneen ton buñ ci warut a waxee, parce que Alioune Sarr suñu papa la, suñu kilifa la. Tey même bu fekkente ni def na ay erreur, tey ñi defar làmb moom moo ciy pay. Comprendre nga, ñi tax làmb yegg fii nii moom moo ciy pay, parce que mooy tête bi. Dañ koy jaajëfal, di ko bëggee, di ko siyaar bu baax, di wax ni man sama diggante ak suñu borom rek laay wax. Barki salaatul fatiha bi ma déggee rajo nañ arbitre, aw ma lu ma neex, lu ma métti la. Comprendre nga, mais li tax mu métti ma, parce que nit ki ci li mu nekk yaakaar ci li mu yoree njabootam, yaakaar naa tey war nga mun a sóor sax ay njabootam. Te ñooñu làmb démb ak làmb tey fii la leen fekk. Ñooñu journée yu mag yeeg événement yu mag yi ñoo ko maîtriser, ñoo ci daj lu nekk, ñoo ci daan sonn guddi di ci sonn bëccëg. Comprendre nga? Kon tey ak lu mu métti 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 rek waruñ leen woon a rajo, parce que ñoom tey bu grand événement amoon tey ku koy arbitrer, ñooñu ñoo ko maîtriser. Keneen ku ñu indi mun nga ñëw arbitrer ko rek, mais doo ko arbitrer techniquement, doo ko arbitrer psychologiquement. Tey li tax ñu aj leen man, comprendre nga, li tax ñu aj leen mu métti ma, li tax ñu aj leen mu métti ma, c'est parce que ñoom ñoo yor làmb. Waaw, ñoo yor làmb, wax dëgg fa neex Yàlla, waaw.
Coow li semaine bi passé, Soumboulou Bathily am, Soumboulou Bathily indi Soumboulou Bathily, Wax benn wax sénégalais yëpp teew ci commentaire.
Waaw, Soumboulou, waaw, xam nga jigéen la tamit quoi. Man benn instant wax ji bi ma ko déggee naqari na ma, wax dëgg fa neex Yàlla. Parce que waaw, non, kaw kaw bu mag la, Bu mag la.
Boy town la.
Man du ma boy.
Casamance la jógee.
Man Casamance laa Kabrousse laa dëkk.
Casamance la dëkk.
Sama yaay Yàlla dëkk, sama papa Kabrousse la dëkk.
Yow laa la di ni nga koy
Comprendre nga? Fii li Balla Gaye wax, maa ngi dégg Balla Gaye tamit def na ci intervention bu am solo.
Rafet sax.
Te Soumboulou suñu jigéen la ñun ñëpp. Na ko ku nekk xoolee comme sa bopp rek.
Xale la rek.
Parce que tey ku nekk di nga def penalty boo xam ni doo ci rendre compte.
Accident làmmiñ.
Waaw, comprendre nga, gars yi nañ ko comprendre. Maa ngi gis gars yi ci kii ñu koy saaga, xam nga, di ko yekk lu nekk. Mais tamit benn affaire dafa am. Ñun ñëpp dañoo am ay wayjur, te ku ci nekk da ngaa fonk sa wayjur, ku ci nekk da ngaa bëgg sa wayjur, ku ci nekk sa wayjur moo la tax di rajante. Tey rafetul tey yaay Soumboulou toog dégg ñuy wax lu ñaaw wala magam wala ay rakam. Nañ ko comprendre te xam ne tamit jigéen la. Nit ku nekk day juum. Man mii wax ji mu wax, barki Seydina Muhammad, daf maa naqari sama biir xol. Mais du tax tamit may dugg ci média yi wala site internet wala TikTok yi di saaga wala benn affaire. Dama koy jàppee comme sama bopp rek.
Am na mbër yu ci jël de, am na mbër yu ci def ay vidéo sax.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Peut-être dañoo topp seen xol rek. Parce que nit moom boo toppee sa xol ak mer, mun ngaa wax loo xam ni suba da ngay rëccu loo ko doon waxee. Mais Soumboulou yàgg naa bégal jaam ñi, comprendre nga? Te moom tey bu ko leeroon ni bu waxee wax ji fii lay mujj, barki Seydina Muhammad du ko wax. Te ku xas ba génn ba jéggalu ni maa ngi jéggalu, ay mbokkam génn, ay yaayam génn, ay magam génn, ay frère kiiwam génn, tey war nañ koo mun a jéggal te Yàlla tax. Man loolu laa ciy am lu ma ciy wax. Yonent bi mooy gën di mbindeef, te da daan sax jékki-jékki def benn affaire juum, ñi ci ginnaawam ñoo koy gàgganti, te mooy gën di mbindeef, comprendre nga? Kon tey ñun ay simple jaam lañ rek. Soumboulou jigéen la, dafa juum, na ko gaay jégal. Man faraluma ko, jëluma ko, làq ko sama ginnaaw, new ma li mu wax loolu la war a wax. Mais nit ku nekk day juum, maa ngi koy jéggalul. Man Sokh, nañ ko baal te Yàlla tax, waaw.
Jërëjëf. Kàddu bu mujj bi, doomu Pikine bi wax na, ndaanaan bu mag bi. Munoo lim champion yi te doo ko ci boole Pikine, munul nekk. Sokh la seen frère de Jatli, doomu Pikine bi, borom Gambi, borom Parcelle, borom Pikine. Noonu lay demee. Lati Jow Majo Xor, borom Jolof, doomu nday Alburi, doomu Parcelle bi, doomu Kër Massar bi, Papa Demba, ambassadeur Kër Massar bi, duñ ko fàtte, góor Fatou. Ñu ngi leen bégg, dinañ xoolwaat yeneen mbër yoo xam ne làmb am ci ñoom yaakaar, waxtaan ak ñoom. Cheikh Abdou Karim Mbacke naaru maam Awa Faye, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, sama yaakaar te ëllëg.